Décembre atum 2020. Ngeen di déglu xibaar yi ci Safina FM, midi tegal na 40 simili. Jërë ngeen jëf.
Safina FM, rajo bi leen di jox ay xibaar yu wér te wóor.
Ñu dem ca Demet, mu ngi ca département bu Podor. Foofu nag askan wi ñoom tamit dañoo mer ba futt gannaaw ba fa accident amee 26 fan ci weeru novembre bi ñu weesu. L'accident boobu sax ñetti ci soxna ñàkkoon ci seeni bakkan. Gox ba nag ñoom li ñuy sàkku fi mu toll ni li leen métti mooy tekkaaral gi nga xamante ne kilifa yi tekkaaral nañ ko ci mbir moomu. Ñuy sàkku daal gendarme bi nga xamante ne moom moo doon dawal oto bi, yoon teg ko loxo, teg si tamit ñu atte ko. Mamadou Jabaay moom foofu la dëkk, ñu déglu ko.
Puis choc bi am na ko si gaañu sur place. Waaw, après ñu des ñu yóbbu leen hôpital ñoom. Le lendemain kii dañ doon évacuer benn femme, kooku tamit Yàlla def mu décédé si yoon bi. Voilà, avec ça, bon, ñi fi newoon génn nañ, ñu ngi fi, mais avec ça ba léegi gis ñu loo xamante ne moom les autorités du département def nañ ko loo xamante ne moom ñun dinañ ko kii mën a comprendre. Au niveau du gendarme xamul si dara, tout ce qui se passe à l'intérieur ñoo xamul si dara, xamuñ loo xamante ne moom dina tax ñu mu leer suñu bopp. Voilà, et aussi encore le 27 avant-hier am na ko si gaañu encore. Voilà, ñoom ñëpp tamit donc actuellement ñu ngi compté ay ñett mort. Avec ça choc bi dafa métti trop trop, dafa métti trop trop, dafa métti.